Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbokk yi nga xamante ne yéen a baaxoo di seetaan seen chaîne Texcom TV Bamba, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier ci dégg beeg teewlu bi. Comme niñ leen ko waxee woon, seen premier numéro émission mode tabaski. Tey nag ñoo ngi fii ci marché bu mag, suñu di wa continuer di wéyal liggéey bi, suñu deuxième numéro mode tabaski, di ànd ak suñu présentatrice Soxna Yacine Sall ak suñu caméraman Mame Khadim. Nekkoon fii ci marché bu ndaw, ñëw seet si waat marché bu mag, ñëw seet si waat commerçant yi ak jaaykatu tissu yi ak tailleur yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy taaral bésu tabaski bi, pour waxtaan ak ñoom ci tabaski bi, doxalin bi ak nan lay demee. Gis ngeen gu baax a baax a baax li xewoon barki démb ci marché bu ndaw, tey ñu ñëw wéyal ko fii ci marché bu mag. Ñoo ngi leen di ñaan, képp koo xamante ne bëgg nga cee am lu la leer wala bëgg nga ànd ak Texcom TV di xam lan moo xew ci dëkk bi, lan moo xew ci jamono, lan la tailleur yi di liggéey instant yi, lan la commerçant yi di jaay, lan fan la tabaski bi jëm ak ñun, ñu ngi lay ñaan nga topp ñu ci biir. Aca ñu dem, Maam Xaadim. Marché bu mag ci Djily Diop Couture, ñu gën koo xam ci Diop Couture. Djily, ñoo ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Gannaaw ba nga nuyoo ba pare, ñu bàyyi la nga defal sa bopp présentation ak waa téléspectateur Texcom TV.
Waaw, bon, maa ngi wax salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, surtout samay client ak ñi nga xam ne ni ñoom laa nekkandoo di liggéey. Di leen remercier bu baax aussi, di leen ñaanal Yàlla suñu diggante bi, Yàlla def mu gën a avancé si kanam. Di leen nuyu yéen encore une fois, di leen ziar waat bu baax si li ngeen def nii, rafetlu nañ ko trop, macha Allah. Di leen ñaanal li ngeen ci bëgg yéen a ko xam, Yàlla leen ko Yàlla defal te bàyyi ñu aussi tamit ñu yàgg di ko ànd ak yéen ci kattan Yàlla.
Amiin. Sëñ Djily, daa mel ni yéen a ngi ci wàccaay tabaski bi de.
Waaw, ins bi moom ñu ngi si wàccaay bu baax a baax moom.
Moment bi fi mu toll, nu ngeen koy dundee?
Waaw, moment bi moom, instant bi moom, nelaw yi manqué na, coono bi bari na, pression bi bari na aussi. Waaw, xanaa di muñ rek te xam ne nit moom boo décidé benn mbir ba nekk ci daal, li la war mooy nga fexe am fulla ak fayda, am jom, te xam ne li yaa décidé bëggal ko sa bopp, kon waroo cee fexe des ginnaaw benn yoon, surtout loo xam ne ni yow ak sa ay nawle yéen a ko bokk nekkandoo di def. Fexeel ba bu ci mos a des ginnaaw, loolu daal ñu ngi ciy gën a góorgóorlu bu baax daal.
D'accord sëñ Djily, moment bi nii yéen a ngi jël ay ñaw ba léegi wala?
Non, ins bi moom wax dëgg Yàlla jëluñu ñaw quoi, wala buñ jëlee ñaw, ñawu ñàkk pexe la, te xam naa ne aussi yi ñu mujj a jël moom, ah man boog personnellement sama bopp laa assuré wu ma ne mën naa koo ñaw, mais dinaa la wax dëgg bi nag, su ma ko ñawee nga xam ne ñaw naa ko, su ma ko ñawul aussi nga xam ne tamit da ngaa tardé.
Moment bi nii fii événement bi toll, ñaw yi ñu ngi avancé bu baax.
Waaw, instant bi moom alhamdulilah, ñu ngi sant. Chaque jour bu ñu xëyee moom ba 5 heures du matin daal ñu ngi fi di góorgóorlu di liggéey daal, waaw.
Kon yéen chaque jour yéen a ngi xëy ban heure ba ban heure ngeen fi faral di nekk?
Waaw, man de damay xëy 8 heures, des fois 9 heures wala 10 heures, ñetti heures yooyu daal du ma ko romb moom, mais dama fi nekk ba ay 5 heures yooyu noonu ma wàcc, waaw.
Mais mbaa ñaw yi nga jël dina nga ko mën a évacuer rek, mbaa yëpp dinañ jeex?
Ah, maa ngi sant de, xam nga moom doomu aadama moom yaa ma gën a xam, xamoo sa bopp lépp, lu tuuti nga ci xam quoi. Maa ngi góorgóorlu daal, xam naa ne bon, li Yàlla dogal na dinaa ko ñaw moom, dinaa ko ñaw, li si des nag moom le reste moom xam naa dañ koy bàyyi si loxo Yàlla suñu borom rek, waaw.
Tabaski ren bii nii lan la nit ñi gën a jël?
Instant bi moom ñu ngi si Getzner bi wala mbasin riche bi wala gold bi yooyu noonu, fil à fil bi aussi tamit ñu ngi koy dóor bu baax a baax, vax yi ak voile yi aussi tamit ñu ngi fi daal, waaw. Mais nag mbasin riche ak mbasin gold bi daal ñoom ñu ëpp ak fil à fil bi daal.
Yan façon modèle ñaw lañ leen gën a demandé?
Non, ins bi man moom yaa ma gën a xam, góor ñi dañ maa yeb moom, dañ maa gën a dugg torop aussi, damay ñaw ñaw jigéen tamit, yaa ma gën a xam daal, mais fil à fil bari na fi, mbasin bi aussi tamit bari na fi daal.
Fil à fil bi mooy lan?
Fil à fil bi mooy comme genre tissu yi nee rek, comme tissu góor yi ñu ñaw noonu rek, yooyu moom fil à fil bi, waaw.
Yow góor ñi ngay gën a faral di jëflanteel wala jigéen ñi?
Non, man damay liggéey ak ñëpp nag, mais nag am na ñoo xam ne ñu ngi naan ma góor laa gën a yeb daal, mais wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla, parce que bi may jàng daal taxawaalu ma ko, waa taxawaalu ma, damaa respecté woon sama métier. Waaw, di dund ay moments yu difficile yoo xam ne nii daal xam naa ne li man maa bëgg, parce que ku bëgg dalaa war a jaral, kon donc dafa maa jaraloo may dund ay moments yu difficile yoo xam ne nii daal damay xalaat ne ëllëg dina baax. Te tey aussi maa ngi sant Yàlla, maa ngi fi nekk xale à l'âge de 26 ans, 27 ans, yor sama place di liggéey, maa ngi suturlu di sant Yàlla.
Macha Allah. Kon ne moment bii daal yow ñawu góor nga gën a bëri ko ay ñawu jigéen?
Maa ngi ay ñaw jigéen, mais carrément nit ñi dañ maa gën a xam góor ñi daal, mais maa ngi ay ñaw jigéen.
Ay taybaas nga gën a dagg wala robe, lan la la jigéen ñi di gën a demandé? Comme ñoom dañoo bëri affaire, xam nga.
Ah, jigéen ñi kay moom seeni mbir moom yaa ma gën a xam mooy loolu, dañoo xaw a doy waar, surtout ñi nga xam ñooy mujj a ñëw nag ñoo lay gën a sonal. Mais sant bi taybaas bi moo fi ëpp nag quoi, taybaas bi moo fi ëpp moom wax dëgg Yàlla. Taybaas bi dafa bari coono nag, da ngay jënd popeline ba tas.
Te ñoom seen làmmiñ ñoom yaa ma gën a xam. Dama yaakaar ne buy ñëw dañuy naan kaani doog a ñëw.
Macha Allah, ci liggéey bi la bokk. Bon, moment bi ñu toll nga xamante ne pression bi monté na, julli gaa ngi ñëw, yéen war ngeen a julli ji, ñoom it war nañoo jël seen i yére. Nan ngeen di gérer pression boobu, surtout ak moment bi ak clients yi nga xamante ne leer na leen ne yéen du ngeen leen mën a ñawal, nu ngeen koy dundee ak ñoom?
Ah, loolu xanaa moom, bon, comme ni ma ko waxee sànq rek, affaire yi moom yaa ma gën a xam. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Man moom sama bëgg-bëgg mooy li ma jël ma ñaw ko, te damay ñaan Yàlla aussi ñaw ko. Ñi nga xam ne nii nag moom ñoo mujj a ñëw, man pour man ñoom buñ ñëwee fekk seen ñaw parewul, war nañoo mën a am ngor boo xam ne nii daal carrément xam ne ñoom ba nit ñi jóg jóguñu, te yow yéene moo taxoon nga jël ko, comme jël nga ko te ñëwoo ko moom war nañ laa mën a comprendre carrément pour xam ne yow mi amoon nga yéene ñawal leen. Mais am na si yoo xam ne ni moom wax dëgg Yàlla, franchement parler, ah man de xanaa peut-être am naa yaakaar ne am yoo xam du ma ko mën a ñaw, mais aussi tamit maa ngi def sama kéemtalaay kattan daal pour ñëpp bég, bëgguma kenn mer parce que ñoom ñoo ñu fi bàyyi. Tey ñii buñ ñëwul ñun dañuy tëj, kon aussi ñoom li ñu war moom ñu dox seen ay bëgg-bëgg rek, loolu daal lañu ñaan Yàlla.
Yow tabaski ren moment bi ñu toll nii, daaw toll woon nañ fa, yow ban nga ci gën a yëg sa bopp ak lan mooy différence bi?
Laaj nga ma question bu rëy nag. Macky Sall moom xam naa ne sama tabaski daaw moom mere naa ko lool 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 lool, parce que damaa dem dëkk ba mu tëj ma fa, ma nekk foofu noonu di galère, xam nga xaw ma lu dul liggéey, liggéey rek laa xam, liggéey wàcc tëdd nelaw jeex na. Xanaa à part ça loolu ma nekk si xasida borom Tuubaa di si góorgóorlu rek, loolu moom daa bokk ci man. Waaw, mais daaw moom wax dëgg Yàlla nekk na année boo xam ne ni moom si dund bi moom Yàlla bu mu daal benn kenn daal, année bu difficile la woon daal wax dëgg Yàlla. Loolu moom bëgguma sax ku ma koy posé question di ma ko laaj moom.
Macha Allah, comme ni ñu ko déggee, kon ren war ngaa mën a kontaan ci Macky bu baax a baax a baax a baax. Léew lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, sa client yi, loo leen di wax ak contact bi, bu ñu la bëggee contact fan la ñuy jaar?
Xanaa di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, te xam ne ñun moom gannaaw bu ñu jàngee suñu métier ba ubbi suñu place nekk fi tamit mënuñu dara, xamuñu dara aussi, ba léegi dañuy jàng. Xëy na Yàlla moo dogal ne nekk nañ jeune, nekk xale, gëm suñu liggéey, nekk ci place di liggéey, ñu ngi góorgóorlu. Waaw, client yi nag aussi ñoom amuñu seen fay, parce que nit bi nga xam ne nii dem na ba këram tëdd nelaw, war a xëy jënd tisam, xalaatul kenn ku dul yow, te pourtant ne mën na la yaay wala mu mat la baay wala mu mag la grand frère, xeebut sa jëm, xeebut sa dara, ñëw jënd tisam bu seer yëkkati ko jox la ko. Kooku noonu warul amoo lu dul di ko remercier te xam ne am na fu mu la teg. Aussi yow mi ñu koy jox aussi tamit nag, boo amutoon ngëm-ngëm bi yaakaar naa moom du am courage pour mën a jënd tisam ñëw di la ko andil. Kon donc am na foo teg sa bopp, moom it am na fu mu la teg. Damay conseiller sama morom tailleur yëpp daal ñu gën a góorgóorlu te xam ne affaire yi moom métti na méttiwul, parce que nit boo décidé ba ne benn mbir nga bëgg moom defal sa kéemtalaay kàttan, nga gëm sa bopp, xam ne li yaa opté pour nekk ko, nga gën a góorgóorlu bu baax. Di sant Waaw, numéro bi 78 318 53 26, bu dee Tigo bi 736 41 98.
contact.
Maa ngi fii Joal Fadiouth, marché central, Djili Diop, ñu gën koo xam si Diop Couture. Maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu sama jigéen bi ku baax la ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp, ñu gën ko xam si Yande. Dóorkatu waar la, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla góor ñi yóbbu luñ ko dara.
Lan ngay wax waa téléspectateur Texcom TV que Bamba nekk fii ci Joal?
Yéen moom yàlla na leen Serigne Touba fay rek, fayu Serigne Touba daal moo ëpp doole fay yëpp, loolu rek laay am si lu may wax. Serigne Touba daal moom ku mu fay moom xam ne am nga fay moom. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm balaa heure bi déwén, yéen a xam ne ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Lamp Fall fu waaye toll di ko seen biir Touba, Yàlla na ngeen ko sut ci barke Alxuraanu Karim.